Bonjour patriotes du Sénégal, na ngeen def? Tey le mardi 13 août 2024, dama leen di defal benn résumé wu monsieur le premier ministre, déplacement yu mu nekk di def jamono ji. Xam ngeen ne demoon na fi nga xam ne moo di ci réew Rwanda. Waxoon naa leen ko, pour fekkee li nga xam ne moo di cérémonie d'investiture u président Kagame. Cérémonie boobu ndax amoon na ay chef d'État, chef gouvernement yu bëri yu ko fekkee woon. Bi ñu paree ndax moom président Kagame dafa doon recevoir délégation yi nga xam ne ñoo ñëwoon teew. Bokk na ci ndax ba su monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Moom président Kagame rafetlu la lool déplacement bi nga xam ne moom def na ko pour ñëw fekkee li nga xam ne moo di cérémonie bi. Wax na tamit ne moom pare na pour ñu gën a xóotal li nga xamante ne mooy liggéey bi di am ci diggante Sénégal ak Rwanda. Wax na ne ñun suñu histoire, ñun nag peuple Rwanda, dafa yàgg lool. Wax na tamit ne ñun dañuy liggéey ensemble ci lu concerné mbirum militaire yi ak mbirum tàggat yaram. Ma fàttali ne communauté rwandaise bi nekk Sénégal mot nañu 2000 wala ñu ëpp ko. Donc Sénégal daal jàpp na ne dafa war a xool bu baax ci Rwanda ni muy doxalee ci wàllum infrastructure sportive, ci wàllum éducation citoyenne. Mu nekk lu am solo parce que c'est bien ñu am ay njiit yu bëgg a defar, wante ndax il faut population bi topp ci ginnaaw, il faut ñu yaraat population yi, ñu mën a sàmm seen réew, mën ko setal, mën ko defar ba nga xamante ne ni ñun ñi ci dëkk dafay gën a neex, gën a yànj, ñu gën cee mën a fier. Donc loolu c'est important, ak écologie ak yeneen yeneen i domaine. Premier ministre Ousmane Sonko nag, bu mu jógee foofu ci Rwanda, dafa jubal daal di dem fi nga xamante ne moo di Bamako. Bu mu yeggee nag, monsieur le premier ministre Choguel Maïga moo ko teeru, moom ak gouvernement am lu ci ëpp, en tout cas lu mot 20 ministres wala sax lu ko ëpp. Ma fàttali ne Sénégal ak Togo, CEDEAO dañ leen tànn ngir ñu dox tànku jàmm ci diggante ñoom CEDEAO ak waa AES, muy Alliance des États du Sahel, muy Mali, Burkina ak Niger. Donc monsieur le premier ministre, bu mu demee, toog na waxtaan ak frère am bi di Choguel Maïga. Bu mu paree nax, monsieur le président de la République, président wu transition bi, daal di koy recevoir. Moom bu mu paree après, jàkkaarloo na ak ñi nga xam ne ñooy journalistes yi fa nekkoon, ñu am ay questions yoo xam ne dañ ko cee interpellé. Bi mu jëlee kàddu, mu ngi commencé di jaale suñu frère malien yi nga xamante ne daanu nañu ci xare bi yàggul dara. Muy wax ne mu ngi jaale ci turu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci turu boppam, ci turu gouvernement am ak turu sénégalais yi yépp. Mu ne Sénégal ak Mali benn peuple la. Donc ñun ak Mali ñoo bokk lu bëri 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 bëri, bu ko naree wax sax foofu la ñuy fanaan. Mu ne su ma ñëwee Mali, dama ñëw sama réew, te lu xew Mali day mel ni Sénégal la xew. Maa ngi rafetlu ni ñu peuple malien bi teertoo ak tamit monsieur le premier ministre Choguel Maïga ak gouvernement bi yépp ni ñu teeroo. Waxtaanee nañ poñ yu bëri, sans wiiri wiiri, sans protocole, mais comme ay frères yi ñu doon. Bi ñuy nekk ci opposition bi, ñun ñoo njëkk a ñaawlu ni CEDEAO doxalee ak Mali ak tamit embargo bi nga xamante ne defoon nañ ko Mali, ba nga xam ne Mali mënu dugal dara, mënu génnee dara, te loolu kenn tegu ko ko lu dul suñu ay pays frères. Te ci pays frères yooyu noonu, ñun Sénégal ci lañ bokk. Mu nekk lu may nakarlu lool. Mu ne wante ci suñu nguur, façon jëfin yooyu noonu du mës a am, te kenn du jaare ci Sénégal pour ñëw di déstabiliser Mali, di ko song wala di ko teg lu metti. Ñun Sénégal ñu lay ubbil buntu, du mës a am. Te mu doon Mali, mu doon bépp réew boo xamante ne réew bu ñu jege la. Mu ne li ma waxoon dara changé wu ci te du mës a changé. Mu ne tamit bi nga xamante ne ñoom CEDEAO dañoo bëggoon dem songi ji li nga xam ne moo di Niger, ci prison bi ma nekkoon, damaa def benn post ci réseaux sociaux yi di ko ñaawlu, di wax ne ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, te ba tey jii nii dara changé aussi. Mu ne ñun ñëpp ay réew yoo xamante ne dañoo moom suñu bopp lañ. Donc ku nekk da ngay respecter sa morom choix bu muy def. Ñun respecté nañ choix wu Mali ak décision wu Mali, choix wu Burkina ak keneen ak keneen ku mu mën a doon, te comprendre nañ sax décision yooyu. Wante léegi ñun lan la ñuy reprocher, lan la ñuy joxañee, lan la ñuy tooñee? Est-ce que liggéey pour que nga dajale famille bi ñëpp booloo ànd, loolu bokkul ci panafricanisme? Wala léegi lan la ñu bëgg? Ñun en tant que panafricaniste, ñun dañoo choisir ne dañuy dajale ñëpp, ñu gën a defaral diggante yi mu gën a dëgër au lieu que ñuy féewaloo. Loolu de laa woote. Mu ne dinañ continuer di liggéey ba nga xamante ne li ñu bëgg dinañ ko am.
Wala même buñ ko amul itam, ñu respecter choix yi, waaye ñun liñ ci war ñu def ko. Tubaab yi amoon nañ ay xeex yu métti ci seen biir lu mat ay ati at ba ay millions yi nit dee ci, mais tey ñoom dañoo àndandoo booloo ci seen biir pour seen ay intérêt doomu réew. Kon ñun tamit, ak lu ñu mënti boole, nañu fexe essayer booloo comme suñu maam yi ni ñu ko defee woon ba créer empire du Mali bi jóge woon fii Mali dem Sénégal, jaar Niger ba Ghana ak feneen ak feneen. Ñun mënuñu bañ a def comme ñoom, te loolu moo ñu soxal. Léegi bu réew bu moom boppam comme Mali jàppee ni erreur yi CEDEAO def mënu ko baale, dafay génn beru. Ah, ñun mënuñu def lu dul respecter seen décision, te du yàq dara ci suñu relation mbokkoo yi am ci suñu diggante. Du tee nax ñu dox tànku jàmm comme ni ma ko waxee. Voilà, lii la monsieur le premier ministre Ousmane Sonko wax bi ko journaliste yi posé ay questions. Bi ñu paree waxtaan ndax monsieur le premier ministre Choguel Maïga dafa organiser woon benn dîner, benn reer, jagleel ko monsieur le premier ministre ak délégation bi mu àndaloon. Bokk na ci monsieur le ministre des forces armées, général Birame Diop, ak monsieur Moustapha Ndour, muy ambassadeur wu Sénégal foofu ci Mali, ak chef de protocole am bi di monsieur Djibi Gueye Ndiaye, ak tamit ki koy conseiller ci mbirum diplomatie, muy Cheikh Mouhamadou Bamba Lo. Ci reer bi ndax ki nga xam ne moo di Sidiki Diabaté teewoon na ci, mu bind ci réseaux sociaux yi mbégte bu mu am jàkkaarloo ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Mu ne profité na ci may ko benn kora, ndax kora mooy carte d'identité wu musique mandingue. Lii yëpp di wane relation yu am ci diggante ñaari réew yi nga xam ne ay frères lañ. Voilà, lii laa leen andiloon tey ci journée sans presse bi. Di dem rek xoolaat rek, bu amaatee lu wadd rek ñu ñëwaat daal di jéem a jox leen information yi, ndax sans presse bi neex na ma lool. Yàlla na wéy.